Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yu seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey jeudi 20 août 2020. Dañ koy tàmbalee ko xibaaru biir réew mi. Président Macky Sall ñaawlu na mbir mi nga xam ne moo xew fële ca Mali, gannaaw bi nga xamee ne kon ñii di soldat ñoom daal ñoo jël pouvoir bi, ba sax kii di président Ibrahima Boubacar Keïta kon daa mujjee tekki ndombal tànkam. Président Macky Sall nag moom nee na loolu coup de force la daal contre président boo xam ne daal kon dañ ko élire démocratiquement. Nee na itam mbir mi daal violation la protocole bi nga xam ne kon CEDEAO mu ngi ci biir CEDEAO te nga xam ne Mali bokk na ci, te protocole boobu nga xam ne kon ci démocratie ak bonne gouvernance lañ ko tënk. Macky Sall nag comme moom nee na fi mu nekk nii daal dañoo war a agir, kon dañoo war a daal xool nu ñuy def daal kon ba Mali jóge ci crise bi nga xam ne kon nekk na ci. Ay commerçant yu UNACOIS jàppoo fële ca Sandaga, ñoom nag nee nañ dañoo bëgg a yóbbu ci yoon kii di ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique di Abdou Karim Fofana. Moom nag dañ koy jiiñ ne daal dafa kon yàq lu toll ci 150 cantines yoo xam ne kon waru ko woon laal, gannaaw bi nga xamee ne kon fi mu nekk nii dañoo nekk ci projet rénovation bu marché Sandaga, nga xam ne Sandaga kon fële ca Ndakaaru, nga xam ne fi mu nekk nii dañ koy toj ngir tabaxaat ko. Feetu ko Ashura, ñu gën koo xam fii ci Tamxarit nag, jàpp nañ ko guddik kon samedi jàpp dimanche, samedi 29 août kon jàpp dimanche 30 ci la ñu war a daal kon célébrer lii di feetu ko kon Ashura, ñu gën koo xam Tamxarit fii ci Sénégal. Loolu nag commission bi nga xam ne ñoom ñooy commission concertation et d'observation du croissant lunaire, ñoom ñoo ko yëgle. 126e édition bu Màggal Touba kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax, mu war a am le 18 safar. Waaye nag lu ko jiitu nag, kii di xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom dafa digle ñu jàng ay xasaayid, ñu jàng kon Alxuraanu Karim ak ay xasaayid ci daal jumaa yi si dëkk bi ak daara yi, wante itam sax yeneen yi nga xam ne nekk nañu bitim réew. Loolu daal kon digle nañ ko ñu def ko, tàmbali ko kon dimanche 23 août kon ba bésu màggal ga 18 safar. Ci Afrique nag, li fi gën a fës mooy ba léegi xam ngeen information bi fi gën a fës, xibaar bi gën a fës ci Afrique mooy coup d'état bi nga xam ne am na fële ca Mali mardi bi nga xam ne sax gannaaw bi mu amee kon kii di président Ibrahima Boubacar Keïta, militaires yi dañ ko arrêté premier ministre am ak yeneen autorité foofale ca Mali. Gannaaw bi loolu amee nag, ñi nga xam ne ñooy soldats yi daal ñoom nee nañ dañoo bëgg, gannaaw bi nga xam ne kon jël nañ pouvoir bi, dinañ ko delloowaat te tam dinañ organiser lii di ay élection générale pour daal mën a wéyal kon doxalinu doxu réew ma. Ñii di CEDEAO nag ñoom dañoo ñaawlu bu baax a baax a baax lii di coup d'état bi. Ñoom sax nee nañ lii, ñoom sax nee nañ kon arrestation président bi daal ak premier ministre du yoon. Te yoon sax nee nañ ñii di militaire armée yi nga xam ne kon ñii di militaires yi, armée bi nga xam ne moo def coup d'état bi, nee nañ nañu libéré Ibrahima Boubacar Keïta, libéré premier ministre am ak képp koo xam ne daal jàpp nañ ko ci coup d'état boobu. CEDEAO nag annoncé nañ sax ay sanctions contre kon Mali, sanctions yoo xam ne kon tëj frontière yu réew ma bokk na si. 45 ci ay migrants kon di ay réfugiés wala ay réfugiés, 45 ci ay migrants ak réfugiés kon ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci géejug Libi ci semaine bi. Kon semaine bi ñu génn, lu toll ci 45 migrants ak réfugiés kon ñàkk nañ seen bakkan ci géejug Libi, bu ñu sukkandikoo ci agence de l'ONU pour les réfugiés ak agence de l'ONU kon pour les agence de l'ONU pour les réfugiés et pour les migrations, ñoom ñoo joxe xibaar bi ni mel. Ñoom nag gannaaw bi nga xamee ne daal kon rescapé génne nañ lu toll ci 37 rescapé. Rescapé yooyu sax ñoom ñoo leen xamal ne kon am na lu toll ci 45 kon 45 migrants yoo xam ne kon war nañ des ci géej gi. Xibaaru àdduna nag dañ koy tàmbaleek fële ca Arabie Saoudite, nga xam ne daal kii di ministre des affaires étrangères bu réew ma di Saoud Al Faysal, moom nag nee na réewam comme ni ko Émirats arabes defee daal fi mu nekk nii ngir rataxalaat ay relation ak Israël. Moom nee na kii di réewam di Arabie Saoudite kon pareeguñu wala boog duñu sax amal benn waxtaan Ak kii di Israël. Kon gannaaw bi nga xamee ne kon fi mu nekk nii daal jàmm amul ci diggante Palestine ak Israël. Kon ñu jàpp ne daal waa Arabie Saoudite nee nañ gannaaw jàmm amul ci diggante, fekk jàmm amul kon ci diggante Israël ak kii di Palestine, kon ñoom tam du ñu amal kon benn, du ñu amal ka ay relation, du ñu rataxalaat kon wala du ñu rataxal boog seen relation seen diggante ak Israël don fekk kon lii di jàmm amul diggante Israël ak Palestine. Dañ koy jeexale xibaaru bitim réew ak kii di opposant russe bii di Alexei Navalny, nga xam ne moom daal dañoo njort ne kon dañ ko poisonné, ba sax moom dafa nekk ci état bu grave, ba sax ñu hospitalisé ko. Xibaar boobu nag, kii di porte parole am moo ko annoncé ci Twitter. Moom sax ci ab avion la nekkoon kon jóge woon fële Sibérie. Moom mu ngi nekkoon kon ci ab avion boo xam ne mu ngi jóge woon kon dëkk bu ñuy wax Omsk, war a dem Moscou. Appareil bi sax kon dafa mujjee atterrir urgence gannaaw bi nga xam ne kon nemeeku na daal ay jagadi ci yaramam, ba ñu yóbbu ko kon hospitalisé ko ca l'hôpital Kremlin. Nag ñoom souhaité nañ ko benn message prompt rétablissement. Lii leen indoon tey ci xibaar rek, rafetlu seen teewlu, leen jox di daje ëllëg.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.